Di jéggalu. Waaw, ndax maa ngi la ko doon wax si kii bi.
Waaw.
Mbengue Mboro laa.
Mbengue Mboro moo la tardé, ana mu ngi fi?
Moo ma tardeel quoi, mu ngi fi.
Mu ngi fi, su paree ñu jàkkaarloo ak moom.
Waaw, incha Allah.
Waaw, d'accord, mais léegi palmarès bi xaw na kii de, lan la lu xew? C'est quoi le problème Yilé?
Waaw, loolu moom. Sant Yàlla daal.
Sant Yàlla, waaw.
Waaw, sant Yàlla.
Mais toog nga def jàngat li tax doxagul nii carrément. Parce que nag champion du bëri ay défaite de.
Dëgg la.
Balla Gaye 1 daf ko doon wax Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Bi mu daanoo si Bombardier, teg si Eumeu Sène, mu ne ko champion du bëri défaite. Champion tax du teg la ay défaite.
Dëgg la.
Loolu nga défaite nag ak kii moo ànd. Parce que le sport, c'est des hauts et des bas. Mais nga bañ koo su défaite yi ëppee rek. Moom mooy loolu. Su amul chance trop trop ci kii. Donc pour yow lan la loolu, wala da nga nekkoon ci ay tolof tolof, wala lan la, c'est quoi le problème?
Non, côté boobu nag.
Waaw.
Xam nga doomu aadama bu nekk ak yoonam.
Waaw. Waaw.
Waaw, ndax ñun mayuñu suñu bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Tamit làmb daanaka xamuñ sax lu ñu si dugal, ñun mënuñoo fàttali lan moo ñu dugal si làmb.
Waaw. Ah.
Waaw, kon
Ngembalit da nga ko fekk mu taxawàllu si ëtt bi wala?
Non.
Sa lan moo doon bëre, sa papa, sa nijaay, sa amoo benn mbokk bu doon bëre?
Non, ràññeewu ma mbokk bi bëri, mais xam naa ne séeréer laa te làmb moom.
Ràññeewu. Séeréer nga?
Waaw.
Non, séeréer bu dul bëri amul.
Waaw, noonu la demee.
Ñun ñii ñëpp ay mbër lañ. Dañoo bëre ba sonn. Waaw. Ok, d'accord, mais balaa laataa ma ñëw combat bi nga gis léegi muy Fils de Gora, si sa naataango ndoo gisee jàngat.
Fils de Gora, waaw, seetaan naa làmb ji. Daa ñëw imposer li mu am.
Fa ñëw imposé li mu am.
Waaw.
Kon mbër bu entraîné ba taxaw, bu ñëwee dafa waru taxaw, dafa.
Waaw, làmb Làmb day toll foofu.
Foo imposé.
Waaw, kenn ki si ne xam nga liñ la yabee ak yow li nga liggéey.
Waaw.
Bu la doyul dara dootu la doy quoi.
Dara dootu la doy.
Waaw, boo demee rek war ngaa xam loo war a mën a def quoi.
Macha Allah, très bien. Karara, combat Fils de Gora noo ko gisee?
Doon na combat bu neex parce que boo xoolee ñoom ñaar ñaari jàmbaar lañu, mais li mu wax sànq rek. Mun naa ne entraînement moo ko si génne. Parce que boo xoolee la Sa Thiès bu 50 bàyyi na bu yàgg. Bàyyi moo tax seesewul ngemb, jàppul, defu dara, dafa naax rek. Fils de Gora moom it jàpp na ngemb lu ràcc xañ ko ngembam.
waaw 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 Waaw.
Moo tax gisoo bi mu ko faaxee da koo romb.
Ok, dafa doon gérer temps bi finalement quoi.
Voilà, daa bëggoon a gérer.
Di gérer temps bi quoi.
Da ko bëggoon a gérer.
Entraînement am na solo ci.
Bu baax a baax a baax.
Waaw, parce que léeg-léeg gis naa ne Fils de Gora sax xaw na li mu takk xaw na bëri. Ah, yooyu na ci ñëw, mystique beeg yooyu na ci ñëw. Ama, naka nga jàngatee combat Fils de Gora bi?
Waaw, di ko féliciter rek, di ko wax ne jàmbaar la quoi.
Waaw.
Xool combat bi ni mu demee rek, xam ne def na ci fula, def ci fayda. Te mbër moom, comme ni ko yële baaba waxee rek, boo nekk seen mbokk ñu yab la, xam nga nga def li nga war a def lépp. Boo ñëwee xam nga li la war. Combat bu na ko préparé 3 mois, 4 mois, nga ñëw di wane yenn quoi. Xañ na boo xoolee adversaire am, comme ni ko sama waxee sànq rek, combat bi métti na métti boo xam ne si moom mu jàpp sa moom seesewut jàpp. Daa jaxndu.
Waaw, dafa sonn.
Boo xoolee bu ko sawaay rek tafu boo di koy wër ba ni mu koy eggan wa ndomb boobu mi ngi, boo xoolee action bi ni mu demee nga xam ne kii fekk na bàyyi na quoi.
Bàyyi na.
Di ko féliciter rek.
Di ko féliciter.
Waaw, loolu am na.
Macha Allah.
Di bëgg waale Yile Baaba, di ko ziar bu baax.
Yile, waaw, Yile Baba, effectivement am na solo. Yow moomu sax Assane Naïm, xoolal leen ma combat moom tamit, combat Ama bu Yaraax, bébé Ama, ñu dem xool ko ñëwaat, parce que nee naa tamit moom tamit vraiment il est auteur d'un palmarès. Voilà, ñu dem xooli combat bébé Ama, ñu ñëwaat.
Combat Yile la, Yile Baaba.
Ah, Yile, waaw, mais ñëw leen rek, Yile Baba ngeen dugal, ñëw leen, baax na. Bébé Ama boo ne nii. Bébé Ama bi ne nii.
Waaw.
Voilà, ok.
Mu esquivé ko ñoom ñaar. Bébé Ama sóoraale sa tànk yi, dem na foofu lay dem, jàpp na ko mu tëru ko ndeysaan. Bébé Ama jàpp na, caxabal ba jot ñoragul. Bébé Ama, Tidiane Faye ngi door. Bébé Ama defal ndànk, Bébé jàpp na mu dëgër, dugal na bopp ba. Tidiane Faye ko féetee suuf di door, caxabal na ko. La ilaha illallah, xale la, xale la. Bébé Ama daan na ko. Sifflé waat na, Bébé Ama door na, Bébé Ama dox na ci kawam, Bébé Ama dox na ci kawam léegi, door droite.
Bébé Ama, sa caxabal bi am na solo de, daf may fàttali le 2 janvier 2011 bi Yékini di caxabal Bombardier. Est-ce que benn la wala am na différence sa caxabal bi ak bu Yékini ba?
Waaw, gis nga combat bi nag, boo xoolee ni mu demee nii sax, xañ na amaan na mooy loolu quoi. May bëreeg moom, xañ na moom moo ma gënoon nekk ci palmarès bu baax, moo ma gënoon nekk ci dimanche bu baax. Xam nga ma pare woon pour xeex ak moom, xam nga sama grand yeeg coach yi ma àndal yëpp fekk wër na ma xool Mépp ko bu dóor, boo mébee dóor droit mu daw ñëw sa loxo njëkkante rek moom.
Wos men.
Waaw.
Mais Wos xanaa entraîneur la moom en même temps yu bëri moo koy kii gars yi ah Wos.
Waaw.
Day taxaw taxawaayu entraîneur.
Non, moom ma yar na. Nga ni ki boo ko yaree.
Waaw.
Di yeewandoo moom daa nga ko toggal cumbukaay.
Waaw, ah, yaa ko doon toggal tuba, yaa doon toggal.
Dama doon ànd ak moom fépp si àll bi.
Ah bon.
Mi njëkk a jël nag. Maam ñoo ànd. Maa ne ko ñu dem. Mu jël cinq nag yooyu ma ko mos a fàttali. Di ko defal nii, xeeb ma si dara nag. Defal nii, defal nii, defal nii, defal nii. Xëy na bu ñu toogee mën naa ko wës, defal nii, defal nii. Waaw, xëy na combat yi moom moo ko jëloon à main, ma ne woon si moom. Préparé ko ñu pare ñu ko war a préparé, Yàlla may ñu si ndam. Waaw, loolu la rek.
Mais ndam li xale dañ naan l'intelligence en mouvement, booy bëree da ngay xalaat parce que bii loolu xam-xam la de, da nga ko xalaat carrément quand même.
Ah, boo xoolee man li ma mbapat dafa bëri. Dakar fii final naa fi trois final.
Jël nga fan?
Maa Onga Ndiaye final nañ terrain gaal gi.
Am nga jaay ci léger ah.
Si les poids légers.
Léger, waaw.
Mu daan ma, ma dem raw gàddu. Jël ko Ibamar. Bëriwaat kii daan ma, Tony Junior daan ma final.
Ah bon?
Waaw.
Ah non.
Ma jëlaat Ngoundiane 5 millions Yékini, Tony Junior daan ma final poids léger bi.
Ah non, kon yow ndaanaan nga.
Mbapat naa parce que am naa si ay final yu bari. Sama première année bi may wàcc mbapat 2019. Parce que raw gàddu bi final naa ko ñaari yoon, jël ko. Sini bari ñi daan ma fi benn yoon.
Sini Bari.
Waaw, ak Ngor Ñaax.
Ak Ngor Ñaax.
Ñoo ma fi daan.
Ah, noonu ay champion lañ de.
Léegi ma daan fi ñaari booy final. Waaw.
D'accord, kon yow yàgg yàgg nga ñëw di bëre ci mbapat yi.
Non, man moom avant ma bëri ay combat ren dama mbapat ba tas, ndax boo xoolee ay nag jot naa si am dara. Xaalis jot naa see final, boo duggee si YouTube bi boo ko tafee da nga koy gis, ndax lu mu bon bon ay mburuwaay, ay jàkk. Ay Joal, fépp bëri ji nañ fa si ndox mi fépp, ndax wës jaaraaw ñu xaalis ko maa ko njëkk a jënd si àll bi na ko ñu bëri ji.
Kan si?
Wës.
Ah bon?
Maa ngi moom ànd ak moom, maa ngi moom làmbu démb. Waaw, xam nga rek ay xale lañ, ay ndaw lañ nga nag. Làmb moom loola ànd xañ di nga toll ci dimanche ñoo xamante ni situation du ñàkk si làmb. Si mbër mu ndaw. Xañ na boo xoolee si li ñu jógee nii. Di passé suñ combat yi passé. Metti woon na lool, waaye ñu sant Yàlla rek.
Yàgg daam.
Waaw, xam Waaw, suñu borom noonu la ko bëggee quoi.
combat bu neex la woon nag quand même.
Xëy na waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee. Ànd suñuy mbokk, ànd suñu ñëpp. Suñu borom ànko kon moom mënuñ si dara. Waaw, di ko ñaanal ndam li, Yàlla na ko Yàlla ndam li jig rek.
Lan moo la daan sa diggante ak daam?
Waaw, lamb la boo xamante ni bi ma koy préparé. Jël naa ko préparé ko, préparé bu métti nag. Ndax boo xoolee jël naa combat bi pare. Ñëpp naa ma Ama yaa ko mën, yaa ko mën.
Ah bon?
Waaye man damaa gëmoon ne daam.
Waaw, sa moromu góor Tant que toogoo.
maa ko mën. Waaw, xëy na mbër moom. Lu waa ñaan le kay def mbër dëgg rek. Mooy koo xamante ni ñëpp naa yaa ko mën mu daan la.
Kon yow da nga ko xawoon Loolu da nga ko bëri waat, da nga ko xawoon a xeeb.
Da lay jàngal. Non, boo xoolee ni ma bëree ak moom mooy dama ko bëggoon a éliminer pare soog koo daan.
Da nga ko bëggoon a.
Éliminer pare soog koo daan.
Maanaam humilier ko.
Waaw, xeex bi quoi.
Pourquoi?
Bëggoon a xeex ak moom pare soog koo daan.
Lu taxoon nga amoon.
Problème mooy làmb ji.
Waaw.
Tension bi tolloon na fu ne ak préparation bi ak coow li. Ak bruit bi. Xañ na moom bi may sàcc. Fu may egg, fa may comprendre moom yéeg na ma fu sori. Fi may comprendre yéeg na ma fu sori. Fi ma koy jëlee pour jéem a tàkkale ko ak moom. Man sànni naa sama bopp, tëdd sama bopp. Moom dafa rocc rek bàyyi ma. Waaye nag di ñaanal waa Yaraax bu baax, di jégluwaat waa Yaraax bu baax. Xam nga rek. Combat bi boo xoolee situation Ahmed Dramé jëlee na ma si 15 bolok billet.
Ñaata?
May ma si 2 millions yoo xamante ne. Ak it Ahmed Dramé.
Kan la kan? Ah oui?
Prési. 15 bolok la ma Waaw, 15 bolok la ma jëndal, may ma ko nii.
C'est vrai que yow quand même yow da ngay mobiliser quand même ah. 15 borom xaalis la.
Billaahi. Mu jënd 2 millions teg ko fa. Saako ceeb, diw, lépp. 5 saako ceeb, 3 butéel diw yëpp mu teg ko. Di ma jàppale, xam ne jooyu ma dara. Fekkoon ne jàppale mooy tax a daan ci combat bi. Kon combat bi kon dama noo am ndam. Waaye nag suñu borom nag xam nga mooy xañe quoi. Te ñëpp ay ndaw lañ, ay xale lañ. Te làmb muñ suñ kanam. Xañ na moom it ndaanaan la, champion la.